Kaane ba pare.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Mbokk yi, sëriñ bi mu ne alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla.
Ñun ñëpp nañu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Mu ne ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla mi am na ndoolal, Yàlla dolli.
Yàlla mi am ndollal te ma wax ne su ngeen santee ma dolli leen, yal nañu dolli te sant nañ.
Yoon wi
Yoon wii
jiitu na yoon yi ko jiitu woon,
joo jiitu na yoon yi ko jiitu woon,
waaye nii rek la mën a mel.
waaye yoon bii nii rekk la mën a mel,
Bisab tey bii mooy bisab juddu yonent Yàlla
ndax bésab tey bii mooy juddub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ci 20 ci weeru avril.
ci 20 fan ci weeru avril.
Moo tax bàyyi noonu
Moo tax bàyyi woon ne woon
xamul benn gàmmu lu may jënd juddu yonent bi,
mu ne xamul ban bés mooy gàmmu loo mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
waaye bisab tey bi bisu ci weeru tubaab bi mooy seen kii.
waaye ba weeru tubaab moom ci 20 avril ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si woon àddina.
Ñu ngi ñaan Yàlla doon faj ak aajo.
Sëriñ bi mu ne bés bii yàlla na doon fajug aajo ci ñu ne arab bi.
Ñu bëri ñu ngi amoon ay soxla,
Mu ne ñu bari ñu ngi teew fii amee ay soxla,
am na ñu mënti agsi ci man,
am na ñu mën a mënta agsi ci moom,
waaye Yàlla doxul seen diggante kenn.
waaye Yàlla doxut seen diggante kenn.
Lu ngeen éene, Yàlla ko dégg.
Li ngeen xéene ci seen soxla yi Yàlla dégg na ko,
Am si tey dana ko nangu
te amul sikki ne moom Yàlla dana nangu ñaan yi ci barke borom guddi gi,
ci barke borom guddi gi, ci barke kaamil alxuraan bi ñu koy xatma,
barkeeb kaamil alquran yiñ fi wàccee tawar koo xatma,
barke uysi gi ngeen uysi.
barkeeb oote gi ñu ooñu ooy si ñu.
Lu nekk am na prix.
Mu ne lu nekk am na prix.
Ni ngeen ñëwee ren
Ni ñëwee ren
ëpp jiitu na ñëw yi ko jiitu,
jiitu na ñëw yi ko jiitu woon, ndox noonu ngeen daan ñëwee.
waaye yëpp ay ngëneel ci kaw ngëneel la.
Mu ne waaye lépp ngëneel la ci kaw ngëneel.
Xaw ma ci borom juddu bi la
Mu ne xamul nag ci borom juddu bi la sallallahu alayhi wa sallam,
wala ñu ko tuddee muy Cheikh Aboubacar Thiota.
wala ci ñuñ ko tuddee mooy Cheikh Aboubacar Thiawta.
Moom itam bisab tey bi moo doon bisab bi ujjee borom
Moom it tamit bésab tey bii mooy anniversaire am bi nga xam ne ci la oyu ji woon boromam, wala ci barkeeb maam Ibrahima Fall,
ci barke Cheikh Ibra Fall. Ndax moom bàyyi daf maa boole woon moom xësiisan.
ndax Baay dafa boole woon Cheikh Mahamadul Makki ak maam Ibrahima Fall xasiisan.
Bu ma taree alxuraan,
Mu ne sëriñ bi mu ne bi mu taree alquran,
ku nekk daf lay laaj foo bëgg a dem.
ku nekk daf lay laaj foo bëgg a dem.
Ñu ci bëri Dakar lay doon yóbbu,
Ñu ci bëri Dakar la leen doon indi,
waaye man dafa waxoon ne naa dem seeti Baye Ibra Fall
waaye moom Cheikh Mahamadul Makki Baay daf ko waxoon ne ko demal nga seeti maam Ibrahima Fall
ci
ca Koosi, Medina Kebe, Medina Kebe, Medina Kebe, Medina Kebe.
Kebe. Foofu laa ñëw.
Foofu la sëriñ bi moom demoon bi mu wattu alquran.
Bi may dem, maa ngi àndoon ak doomam ju tudd Gorgui Fall
Mu ne bi muy dem mu ngi àndoon ak doomam ju tuddoon góor gi Faal
ak kii Thiam boo xam ne Ablaye Thiam
ak ku ñuy wax Ablaye Caam
ak Thierno Thiam.
ak ku ñuy wax Carna Caam.
Ba ma fa demee,
Ba mu fa demee
li ma fi jox ci àddiyee
liñ ko fa jox moom ci àddee ci waxtu woowa,
moo ko jëndee
mbub mim ko jëndee
mooy ma njëkk a jëndal sama bopp.
mooy mbub mum njëkk a jëndal boppam, tama Ibrahima Fall moo ko dajale la àddee jooja.
Keroog bi ma taree alxuraan, moom laa sol.
Sëriñ bi mu ne keroog bi muy mottali alquran yére boobu la sol.
Ba ma demee Xaahira itam,
Mu ne bi mu demee Xaayira yi tamit
ba ma jël sama maîtrise,
def ba mu jël maîtrise am,
résultat ba keroog moom mbubb moomu laa sol.
résultat ba mu koy jëli mbub moomu maam Ibrahima Fall joxoon ko hàddiyee te mu jëndoon ko ci moom la sol keroog bi muy jëli résultat mi.
Ndigal li ma bàyyi ndigaloon rek
Ndigal li ko bàyyi digaloon rekk nag xam na ne mbir moomu moo feeñ ci loolu rek.
xam naa ne moo feeñ ci loolu. Cheikh Aboubacar Hachimi,
Cheikh Aboubacar Hachimi nag
fu turu bàyyi àgg rek foofu àgg.
fu turu baay bi àgg rek turum egg na fa.
Tam yi nga xam ne dañuy wax ne réew yi dañoo commencé indépendance,
Temps yi nga xam ne wax nañ ne réew yi dañoo commencé jot seen indépendance,
waaye dafa waxoon ne ku mënta ñëw Kaolack rek, su ne nga dem Coot.
Baay radiyallahu anhu dafa waxoon ne ku mënta jote ci kaw la rek na nga em cawta.
Bisab tey bi ñoom dañ ko jàppoon
Bésab tey bii ñoom dañ koo jàppoon
di ci jàng alxuraan, di ci ñaan Yàlla.
di ci jàng alquran, di ci ñaan Yàlla.
Yóbbu ñoo fii Ansaaru Diin bi ñuy jàpp nañ tuddee ko.
Yëgoowuñu ak ansaaru diin ne bañ ko koy tuddee.
Moo tax ñu yónnee ñu alxayru.
Moo tax ñoom ñu yónnee leen alxayru.
Alxayru mi
Alxayru mii
moom la bàyyi mujj déglu mu tare alxuraan ca Ci suba sa bàyyi dem ang.
Moom la bàyyi mujj a déglu ci doom ju wattu alquran. Ba mu ko dégloo ba pare, ca suba sa ci la xëy dem Angleterre.
Dafa tolloo nag xatmu kaamil yi ñu doon jàng.
Dafa tombeelu ni tamit xat mu kaamil yi nga xam ne moom lañ doon wàccee Madina su nawet di waaj a ñëw.
Ña fa daje woon ci gune ya fa doon tari alxuraan mën nañ 12.
Ña fa dajee woon ci gune yi doon tari alquran ci jamono jooja mat nañ 12.
Xam naa ci suñu Aliou doomu Alaaji Abdoulaye
Xam na ci Sëriñ Aliou doomi Alxaaji Abdullahi
ak Babacar mi
ak Babacar Ñang, Oustaz Babacar Ñang mii,
ñoom ñëpp, waaw, ñu ngi ci kaset yi, mi ngi ci.
ak ki ñuy wax Bàccaam Zeynab.
Ñu ko defee ba pare rek,
Biñ ko defee ba pare, Baay radiyallahu anhu dafa dem julli ji àjjuma.
waaye dafa dem julli ji àjjuma, xatmu kaamil yi
Xatmu kaamil yi
foofu la jaaree daal dugg dem génn.
foofu la Baay radiyallahu anhu daal di jaar dem ca tukkee moomu nga xam ne ñëw gi neexut.
Moo tax dëgg rek mooy dëgg.
Moo tax nag dëgg rekk moo de dëgg.
Ñii bi ñuy tànn ñii ko tuddee ko Cheikh Aboubacar,
Ñii bi ñuy tànn tuddee ko Cheikh Aboubacar,
xamuñu woon ne loolu yëpp dana tolloog bis bi.
xamuñ woon ne bés biñ ko tuddee dana tombeek bésu anniversaire u génne àddinaam.
Moom rëccu lu tax mu li mu daan defee cooto mu ñëw defee si.
Moom alxayru rëccu wut lam bàyyi cawta ñu ko koy defal baayam, waaye lim fekk fii it ak lam bàyyi foofu yépp benn la.
Moom Alxayru
Alxayru
am na ay junj yu bàyyi defoon ci moom ba mu juddoo,
am na junj yu bàyyi defoon ci moom ca bam juddoo,
ndax Sayda Umu Xayri mooy yaayam.
ndax Sayda Ummu Xayri mooy yaayam.
Waaye tànn ko
Baay radiyallahu anhu tànn ko,
jox ko Cheikh Aboubacar.
jeex ko Cheikh Aboubacar.
Ba mu juddoo, taalibe yi dajee,
Bam juddoo, taalibe yi dajee,
ñu naan bàyyi la koy tuddee,
ñu naan Baay la koy tuddee, ñu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu la koy tuddee, ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy tuddee.
ñii ne Cheikh Tidiane la koy tuddee, ñii ne yonent bi la koy tuddee. Mu ne leen gune gii dafa ñëw indiwaale turam.
Mu ne leen gone gii dafa ñëw indiwaale turam.
Ñu ne ku ko jur?
Ñu ne ku ko jur?
Ñu ne Umul Xayr.
Ñu ne Ummul Xayri.
Mu ne kon nag xayru baa ngi
Mu ne nag kon xayru baa ngi nii. Kon nag lii yépp
yii yëpp ay muwaafaqa yu tolloo bis ëpp tey bi la.
ay muwaafaqa la yu tolloog bésab tey bii la.
Ñu ngi ndokkeel Ansaaru Diin
Sëriñ bi mu ne mu ngi ndokkeel Ansaaru Diin
ci jóg seen jóg bu ees biñ jóg,
ci jóg bu ees bi ngeen jóg, taxawaay bu ees bi ngeen taxaw.
taxawaay biñ taxaw. Nit ki dafay éene rek,
Nit ki moom dafay éene rek, Yàlla moom mooy signé.
Yàlla signé seen bi ci kanam la jëm.
Seen lii insha allahu ca kanam la jëm.
Ma leen di ñaan ngeen yóbbu, ngeen Yàlla àggale ko ci seen loxo,
Sëriñ bi mu ne mu ngi ñaan la bàyyi ñaa waxoon ci Ansaaru Diin, Yàlla na xeggee ci seen loxo, mu xàggee yi tamit ci seeni loxo,
mu àgg ci seen loxo ba dem fu mës a àgg.
def dem ba fu mësta àgg.
Ñu ngi gërëm ñi teew ñëpp.
Sëriñ bi mu ne mu ngi gërëm ñu teew ñépp.
Jotaay bi yàgg na,
Jotaay bi yàgg na, lu baax dafa neex, waaye nag du doy.
lu baax dafa neex waaye du doy. Waaye suñ xoolante woon nii rek
Waaye suñ xoolante woon nii rek, dajee xaat déwén, suñ jàkkaarloo,
dajeyaat déwén, suñu jàkkaarloo, kenn ku ne dana gis soppeeku ci moromam.
kenn ku nekk ci ñun dana gis soppeeku jëmee ci moromam.
Ñu ngi jot ci Mawlana Cheikh Ibrahim
Sëriñ bi mu ne mu ngi jottali ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ne ko baay ay soppee ngi nii, ay doomi soppee ngi nii.
ne ko ay soppee ngi nii, say doomu soppe, kenn ku ne bisab tey bi yaa ngi koy def ci li la neex,
Kenn ku nekk ci bésab tey bii yaa ngi koy def ci li ko neex.
ñun ñu di ko def ci màggal sa soppe bi
Ñun nag ñu ngi koy def ci màggal sa sopp bi sallallahu alayhi wa sallama,
nga xam ne yaa waxoon ne fu yonent bi teggi tànkam nga teg tànk.
moo xam ne yow baay yaa waxoon ne fu yonantu teg tànkam nga teg fa sa tànk.
Mu ne su taxawee
Mu ne su yonantu taxawee,
kon dem bi dana sori,
moom baay mu xam ne mu ne dox bi dana sori, ndax baay xam na ne yonantu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam du taxaw.
ndax xam na ne yonent bi du taxaw. Kon ay ndawam fii ak i jigéen,
Kon ay ndaw a ngi fii ak i góor ak i jigéen, ak ay jigéen yoo xam ne
ak jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg lu góor ñi am,
dañoo bëgg maqaama yi góor ñi xam,
ñu am ko wala ñu am lu ko
ñu xam ko wala ñu xam lu ko ëpp, ndax
ndax sàkku rek moo am solo.
sàkku rekk moo am solo.
Te place bii
Te place bii
tey mi ngi mel ni mihrab, mi ngi mel ni jumaa ci jumaa yi.
tey jii place bii mu ngi mel ni jumaa yi ci jumaa yi àddina bi.
Asamaan seeg suuf si danañu seedeel ne
Asamaan si ak suuf si danañ ñu seedeel ne
fii ba tey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bii ba tey ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ fanaan.
Yàlla moo wax ne bëgg na ko nag ko nit ñi bëggale.
Yàlla moo wax ne bëgg na yonentu te ne ko nit ñi bëggale.
Waaye
Baay radiyallahu anhu
loolu rek la doon ommat nit ñi.
loolu rekk la daan ombe nit ñi ngir ñu bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Topp na yonent fu mu teggi tànkam rek
Moo tax mu ne topp naa yonentu ba fu mu teg tànkam rek Man Cheikh Ibrahim topp naa ci kaw tànk yooya.
mu topp Kon nag alhamdulilah, ñun ñëpp ñu ngi topp ci yoon.
Kon nag ñun alhamdulillah ñu ngi topp ci tànki baay yooya.
Maa ngi ñaanal sama mag,
Mu ngi ñaanal magam, kilifaam, yaayam Seyda Roqiya bint Cheikh Ibrahim, mi nga xam ne
suma kilifa, sama yaay Seyda Roqiya, mi nga xam ne bët bi ma doon ñàkk ci yaay
bët bi mu doon ñàkk ci yaay ak wayjur yépp ci Seyda Roqiya la koy xool, te mu ngi ko ciy gis alhamdulillah.
ak waajur yëpp ci moom laa koy xool, te maa ngi ko ciy gis. Yal na ko fi Yàlla yàgg.
Yal na ko fi Yàlla yàggal ya rabbi.
Teraangam am na fii,
Taraangaam am na fii,
yàlla na fi yàlla na yàgg.
yal na yàgg ya rabbi.
Mu ne moom mooy doomi baay ji njëkk a juddoo Medina.
Moom Seyda Roqiya mooy doomi baay ji njëkk a juddoo Medina.
Ñu ngi ko ñaan wér ak jàmm.
Kon ñu ngi koy ñaanal wér ak jàmm.
Mooy jigéen ji njëkk a taalif téere ci arab.
Mooy jigéen ji njëkk a taalif téere ci arab.
Waaw, moom bi ma nekkee ci daara ji,
Sëriñ bi mu ne bi mu nekkee ci daara ji,
gàmm dañ naan jox ñuy jàng ñu xutba ci arab.
gàmmu da daan jot bàyyi di leen di jox ñuy xutba ci arab.
Dama daan gis su baay di suy jàng xutbaam,
Mu ne dafa gis moom Seyda Roqiya su daan jàng xutbaam,
baay di jooy bañ di ko téye,
Baay radiyallahu anhu day jooy ba bañ koy téye, te moom xamutoon boobu lu Seyda Roqiya di wax.
te man xaw ma lu muy wax. Lii bu tasee ma ñëw ettal ko,
Bi yëfi tasee mu ñëw yettal ko, ne ko waaw Seyda Roqiya loo doon wax baay ba mu ñuy jooy?
mu ne ko loo doon wax baay? Waaye li ma ci fore
Waaye lu mu foree ci wax ji nag moom sëriñ bi
daf doon fàttali nit ñi cërëb jigéen ci lislaam.
def doon fàttali nit ñi cërëb jigéen ci lislaam.
Ñoom ñoo jur wàll yonent yi,
Mu ne jigéen ñi ñoo jur yonantu yi, ñoo jur waliyu yi, jigéen ñi ñoo jur saalixina yi, ñoo jur yi tamit président yi ñoom jigéen ñi.
ñoo jur wàll yi, ñoo jur saalixoona yi, ñoo jur président yi. Yàlla mos a may benn diine mu may jigéen cër bu ko lislaam may.
Yàlla masta wàccee benn diina boo xam ne li lislaam jox jigéen, benn diina masu koo jox jigéen.
Moom mu jàng
Moom Seyda Roqiya mu jàng fii ci Afrique noire la jàngee ci Sénégal.
fii ci Afrique, moo ci njëkk taalif téere
Afrique noire moo ci njëkk taalif téere ci arab.
ci arab. Moom ba léegi soo demee ci archive dañ ko
Mu ne loolu ba léegi soo demee ci archive yi da nga ko fa fekk.
loolu sant Yàlla la.
Mu ne loolu nag kuñ ko Yàlla may ak sant Yàlla la, alhamdulillah.
Dundam bi tam
Dundam bi tamit
mu nekk fi di nokk ñi ci nokki,
mu nekk fi di nokki ci suufi Sénégal ñu di ci nokki.
loolu bénéfice bu rëy la.
Mu ne loolu bénéfice bu rëy la, na ko fi Yàlla yàggal ya rabbi, ay yàggal leen fi yéen ñëpp.
Ñu ngi ñaanal ñaari rakkam yi,
Mu ne sëriñ bi mu ne mu ngi ñaanal ñaari rakkam yi, mu ñaari rakk Seyda Roqiya muy alxalifa Cheikh Mahamadul Maahi, Cheikh Mahamadul Maahi ak Cheikh Mahamadul Amin
xalifa Mouhamadou Mahi ak Cheikh Mouhamadou Lamine ak seen mboolemi rakk.
ak seeni mbooleemi rakk.
Yàlla may leen jàmm, may leen seen ngërëmaanal baay,
Yàlla may leen jàmm, may leen seen ngërmandeel baay,
waaye def ñu ñuy liggéeyal taalibe yi rek.
waaye def ñu ñuy liggéeyal taalibe yi rek.
Bàyyi nañu so tuddeewuma xarit, tuddeewuma mbokk,
Baay def na radiyallahu anhu ne moom tuddeewuma xarit, tuddeewuma mbokk, sama doom yépp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa leen tuddee.
suma doom yëpp yonent Yàlla Muhammad laa ba ma leen juree laa leen joxe àddiya.
Ba ma leen juree laa leen jox hadiya rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag loolu bénéfice la ci lislaam.
Mu ne kon nag loola bénéfice la ci lislaam.
Waaye suñ toogee di ñaan fii,
Waaye suñ toogee di ñaan fii,
ñu ngi fàttaliku suñ doom wala suñ sëriñ wala suñ taalibe,
mu ne mu ngi fàttaliku doomam wala sëriñam wala taalibeem
nga xam mooy Xaaji Bachir mi,
muy Haajul Misri mii toog, nga xam ne Muhammadul Misri
nga xam ne Mouhamadou Bachir koo déggu tam koo xamutam déggu
ku ko xamut tamit dégg nga ko,
moom mooy Omar ibnu Xataab bu fayda bi.
mooy Omar ibn Xataabul Fayda bi.
Bachir Abdoulaye moo jur mooy baayam,
Muhammadul Misri Abdullahi mooy baayam,
mooy Abdoulaye moo doon sëriñ Maam Alaaji.
Abdullahi moo doonoon sëriñu maam Alaaji.
Loolu soo neexoon ñu sukkandiku ci,
Loolu ñoom su neexoon ñoom ñu sukkandiku ci may googa, kon ñoom ñépp ñoom ñii ñooy di seen sëriñ.
kon ñun ñëpp ñooy suñu sëriñ. Ku dégg dara ci Maam Alaaji
Ku dégg taarix ci maam Alaaji
danga xam digganteem ak Abdoulaye wala xaaj.
di nga xam diggante ak Alxaaji Abdullahi Wuldul Haaj.
Bu mu jógee di seet junj yi wane Baay,
Ba ma moom Abdullahi Wuldul Haaj ba mu jógee di seet junj yi wane baay, daf doon wër Sénégal,
loolu wër Sénégal, dëkk këru diine bu ne dem na fa.
këru diine bu nekk moom Abdullahi Wuldul Haaj dem na fa.
Ba mu ñëwee ci Maam Alaaji ñu ko dama bëgg nga génn ma sa doom yi ma nuyu leen.
Ba mu ñëwee ci maam Alaaji ne ko dama bëgg nga génnee ma sa doom yi ma nuyu leen.
Mu génne ñëpp,
Mu génnee ñépp,
waaye boobu Baay ci xale yi la bokk,
waaye boobu baay ci xale yi la bokk, waaye gisut ko.
waaye gisu ko. Ca ngoon sa
Ca ngoon sa
mu ne dafa am tàngat,
mu ne dafa am tàngat moom Abdoulaye Wuldul Haaj,
mu gis ne Baay néegi ñax la amee,
mu gis ne baay néegi ñax la amee, mu ne dafa bëgg fanaan ca néeg booba.
mu ne dafa bëgg a def ci néeg boobu. Xale bi dafa bëgg
Te xale bii dafa bëgg mu attaayal ko, xale bi moo de baay.
Foofu noonu ataaya jooja.
Foofu nag ataaya jooja.
Dañ ci wax yoo xam ne ba léegi bi fayda bi feeñee wax
Wax nañ wax joo xam ne ca guddi googa ba léegi, ba faydu bi feeñee ak léegi, kenn waxagut wax ju mel noonu ca guddi googa.
Bu ñëwee ci Maam Alaaji ne ko gis naa li ma doon seet.
Ba moom Abdoulaye Wuld Haaj ba mu ñëwee ci moom Alaaji ne ko gis naa li ma doon seet.
Mu ne ko gis naa ci gune goo xam ne.
Mu ne ko gis naa ci sa njaboot gi gone goo xam ne.
Ñun ñëpp.
Ñu Àddina bi yépp danañ bëgg ñëw ci moom.
Àddina bi yëpp. Danañ bëgg ci moom. Mu ne ko gune ay mag nga ma laa bëgg nga wax ma, waaye nga ne benn, bëgguma benn, bëgguma fukk.
Mu ne ko gone ma foog ne ay mag nga may wax, bëgguma ci benn, bëgguma ci ñaar, bëgguma ci fukk.
Moo tax.
Moo tax.
Yàlla may na ko ci mu itam ca baax booba.
Yàlla may na ko ci mbaax googa.
Doomam yëpp ay kii lañ, ay kan.
Doomam yépp ay kenug lislaam lañ, moom Alxaaj Abdullahi.
Ay kàngam lañ.
Ay kàngam lañu ci lislaam, moom Alxaaj Abdullahi.
Alxaaj Muhammad moo ci mag.
Alxaaji Muhammad Khalifa moo ci mag.
Waaye.
Waaye.
Bàyyi daana ko wax ne ko.
Baay radiyallahu anhu daan na ko wax ne ko.
Ngëneel luñ am.
Ngëneel luñ am.
Yow yaa ci jiitu.
Yow Muhammad Khalifa yaa ci jiitu.
Ndax dañoo judd rek.
Ndax ñun dañoo judd rek.
Gis nga aw ci yoonu njub ak yoonu xam-xam.
Gis nga aw ci yoonu njub, gis nga aw ci yoonu xam-xam.
Ñu itam ñu toppandoor loolu.
Ñu ni tamit ñu mënuñoo def la mooy loolu, ñu toppandoor loola.
Suñ la fekkoon ci commerce wala leneen tam ci loolu
Suñ la fekkoon ci commerce wala leneen lu duwut jàng ak jàngale, ca loolu rek la ñuy topp, ndax loolu la ñuy doon.
Yàlla ñu Yàlla fayal ñoom.
Yal nañu Yàlla fayal mag ñooñu yaa rabbi.
Kii mooy Xaaj Misri.
Haaj Misri mii.
Bàyyi moom la njëkk mujjee jox lijaasa ci àdduna.
Baay moom la mujj jox ijaaza ci àddina.
Ndax baayam.
Ndax baayam.
Ba bàyyi di dem Angleterre.
Ba baay di dem Angleterre.
Dafa jógee Mauritanie.
Dafa jógee Mauritanie.
Ñëw aéroport ànd ak baay.
Ñëw aéroport ànd ak baay.
Bi ñëpp tàggooyee.
Ba ñëpp tàggooyee ak baay.
Mu nuyu ko.
Ñun mu nuyu baay.
Ne ko wax ma fu ñuy tasee.
Ne baay wax ma fu ñuy tesee moom Mouhamadul Misri.
Mu ne ko su ma waxee laa ilaaha illallaah waxal Muhammad Rasulullah.
Baay ne ko su ma waxee laa ilaha illa allahu waxal Muhammad Rasulullah.
Baay wax ko ñetti yoon, moom itam mu wax ko ñetti yoon.
Baay wax laa ilaha illa allah ñetti yoon, moom it mu wax Muhammad Rasulullah ñetti yoon.
Baay jóg dem ci avion ba.
Baay jug daal di dem ci avion ba.
Moom itam
Moom Mouhamadul Misri.
mu ñëw dugg ci otoom.
Mu wujjeeku dugg ci otoom.
Aw yoonu Mauritanie.
Aw yoonu Mauritanie.
Oto ba accidenté wut, këppuwut.
Oto bi accidenté wut te këppuwut.
Waaye dañoo dem ba ci place bu nooy rek.
Waaye dañoo dem ba ci place bu nooy rek.
Bunt bi ubbeeku.
Bunt bi ubbeeku.
Mu daal daanu suuf.
Mu daal di daanu ci suuf.
Foofu ba léegi soo demee dañ koy ziyaar.
Foofu ba léegi soo demee ñu ngi koy ziyaara.
Xam naa mooy suñu wàll.
Mu xam naa muy suñu wàll ñun.
Ñun waa Sénégal yëpp.
Ñun waa Sénégal yépp.
Waaye ñun nag am nañ lu ëpp loolu.
Waaye ñun Sénégal am nañ lu ëpp loolu.
Ndax
Ndax
kii mooy xalifa Misri.
Mouhamadul Haaj Misri mii mooy xalifa Mouhamadul Misri moomu di baayam.
Cheikh Mawlana may na ko doomam. Cheikh Ibrahima may na ko mu tudd Rabia.
Cheikh Ibrahim may na ko doomam bu tudd Rabia.
Mooy mag ci Abdou Malik.
Mooy mag ci Cheikh Abdul Malik.
Deret ji boole xol yi boole woon na bu yàgg, waaye deret ji boolewaat.
Xol xoli Mouhamadul Misri ak Cheikh Ibrahim boole woon na bu yàgg, waaye Baay boole waat na ko ci deret.
Waaye Misri itam bàyyi boole woon, dafa boole woon na moom ci Lalla Aïcha.
Waaye Mouhamadul Misri Baay boole woon na ko ci deret ak Lalla Aïcha.
Ñun ak ñoom
Ñun ñoom waa Cheikh Mouhamadul Makki ak ñoom waa ahlul Misri dagg ci ñoom lañ.
nekk ci ñoom la. Ñun ñoo bokk ndaw.
Ñoo bokk ndaw.
Dañuy jàng Mauritanie.
Ñoo ba ñuy jàng Mauritanie.
Ba léegi ñoom ñoo fi des.
Ba léegi ñoom ñoo fi des.
Bi Misri départ
Mouhamadul Misri déparé af oto bi àggut.
bi oto bi àgg. Bàyyi daal di dem ba àgg.
Bàyyi daal di dem ba àgg Angleterre.
Dégg xibaar boobu.
Dégg xibaar bi.
Mu téléphoné.
Mu téléphoné.
Mu jiital na xaaj mi.
Ne jiital na Haj Misri mii muy xalifa Mouhamadul Misri.
Suñ xamoon may googu.
Suñ xamoon may googu.
Moom mu toog Mauritanie.
Moom mu toog Mauritanie.
Kon ñun ñëpp dañoo war dem ziar.
Kon ñun ñëpp dañoo war a dem Mauritanie ziyaare ji ko.
Deretu Baay la.
Dereeti Baay la.
Deretu Misri la.
Dereeti Mouhamadul Misri la.
Deretu Abdoulaye Wul Haaj la.
Dereeti Abdoulaye Wuld Haj la.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Su ñëwaan Misri, su ñëwaan Sénégal.
Misri su ñëwaan Sénégal.
Su joxee lim am.
Su joxee lim am.
Dafay topp Sénégal këri diine yëpp jox ko àddina mu yóbbul ko Baay.
Dafay topp Sénégal jël seen xaddee yi ñoom ñëpp këri diine yi ñëw indil Mawlana Cheikh Ibrahim.
Moo tax waa këram sax
Moo tax waa këram sax
dañoo jaayante woon ne dootu laal xaalis.
dañoo jaayante woon ak bàyyi ne dootuñ laal xaalis hadiya.
Ndax moom nee na dërëm bu tegee ci loxoom bàyyi la koy jox.
Ndax moom dafa wax ne Mouhamadul Misri dërëm bu tegee ci loxoom rek bàyyi ko xelloo, bàyyi koy lekk.
Kooku moo fanaan ak ñun fii.
Kooku doomam moo fanaan ak ñun fii.
Ñëpp wax nañu ay wax yu bari.
Ñëpp wax nañ ay wax yu bari.
Waaye boobu tey mu ngi téye kurusam.
Waaye moom Haaj Misri booba léegi mu ngi téye kurusam.
Lim
Lim ñaan ci guddi gii ñun ñëpp xaj nañ ci te yal na ñu ko Yàlla defal yaa rabbi.
Fayda bi yëpp xaj na ci,
Faydu bi yëpp xaj na ci, yal na Yàlla defal ko fayda bi yaa rabbi.
diine ji yëpp xaj na ci.
Diine lislaam yëpp xaj na ci, yal na ci diine ji bennoo yaa rabbi.
Te ñi nga xam ne du moom la kooku xam ne bàyyi ko lijaasa,
Te ñi nga xam ne koo xam ne bàyyee ko ijaazaal ci loxoom,
ci téléphone la ko wax, ñu ñoom Baraam Jóob di ko bind.
ci téléphone la ko bàyyee oote ba nga ca Angleterre, Oustaz Barham Diop bind ko.
Loolu kenn amu ko fi.
Mu ne loolu kenn xamu ko te moom rek moo fi des su mu nekk nii nag. Yal na fi yàgg te wér, yal na Yàlla may la wér yaa rabbi Allah.
Yal na ko Yàlla may.
Sëriñ bi mu ne mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Bi ñëwee Mauritanie yëpp ñëw nañ.
Mu ne moo Haj Misri bi mu ñëwee waa Mauritanie yëpp ñëw nañ.
Maa ngi sant leen ñaan,
Sëriñ bi mu ne mu ngi sant, mu ngi gërëm, mu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ñaan yaa rabbi.
ñaan Yàlla Ansaar Diin,
Mu ngi gërëm Ansaaru Diin, di leen ñaanal Yàlla,
leen ñaanal ca kanam ci kaw rek.
di leen ñaanal ne insha Allahu ci kaw ak ci kanam rek, ci lu gën ak ci lu baax.
Da ngeen ko gis ci Sénégal, gis ko seen bopp.
Da ngeen gis yokkute ci Sénégal te da ngeen ko gis tamit ci seen bopp insha Allahu rabbi. Kon ñu nangu ñaan mu jàng xatma bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا الرسول المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن سادات عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا وسائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عسيرا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته فاصلح، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضايا في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم قضيته بعينا من قضاء فاجعله عاقبة رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت أثقل ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من بعد وحرج وامدد علينا من حماك الأمنا سرادقا من حل فينا يمنى. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكفنا في كنفك التي لا يرام. اللهم اجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. ربنا أنك اللهم إنا نعوذ بك من نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا اللهم من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وحاضرنا وغائبنا وطاعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما همنا وما لم يهمنا من أمور الدين والدنيا. كف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين من القوم واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Fatiha ñett salaatul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.